Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy seetaan fii ci Ndangnar TV, di ñëwaat ak yéen nag ci plateau yu am solo yi nga xamante ni moom lañ doon def ci suba ba léegi, ci bis bi nga xamante ni mooy bisu suñu maam si Abina Amata Al Kunti, muy kaamil yu am solo yi ñu fi doon def ak waxtaan yu am solo yi nga xamante ni jaar nañ fi ak i boroomi xam-xam ak ay kilifa yoo xamante ni waxtaan nañ fi waxtaan yu am solo. Tey nag ci ngoon gi dem nañu ziyaare ji suñu maam si Abina Amatal Kunti, def fa, ànd fa ak xalifa bi, ñu ñaan fa ñaan yu am solo. Yàlla na ko Yàlla nangu ci barke Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag ñu ñëw toog ak ki nga xamante ni moom kenn la ci dëkk bi, di Serigne Babacar Kunta, mi nga xamante ni daanaka mooy bokk na ci lépp dëkk bi, ndax moom mooy porte parole ci kuréel gi nga xamante ni moom mooy Ndànk Day Dem. Moom mooy seen porte parole, te it nekk ci koo xamante ni ku am solo la, bokkoon ci ñi nga xamante ni maanaam lépp luy dox ci Ndànk, ci gàmm ak ci mbiru hôpital beeg lépp rek moo ngi ci. Kon sëriñ bi, def nañ naa ne ñoo ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la ndokkeel ci bis bu am solo bi ak liggéey bu am solo bi nga xamante ni moom ngeen ci def ci depuis daanaka bi weer wi teroo ba léegi yéen a ngi ci. Ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla na Yàlla nangu ñaan yi, waaye Yàlla di gën leen fee yàggal ci liggéey yu am solo yooyu ngeen doon def. Kon sëriñ bi, suñu ñëwee rek dañ lay laaj yan jàngat nga am bi weer wi teroo ba léegi ci liggéey yi nga xamante ni moom ngeen doon liggéeyal seen maam Cheikh Abina Ahmad Al Kunti.
Jërëjëf al ustaas Pape Hamdi Kunta. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina Muhammadin al amin wa ala ali baytihi altayibin altahirin, wa radiya allahu an jaddina wa sayxina wa wasilatina saaxib alfuyudaat alrabbani walmawaaxib alladuni alqutb alsamdaani abul awliya alcheikh Abina Ahmad al Kunti wa an jamii xulafaihi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Waaleykum salaam.
Ginnaaw ba ñu ubbi ko tur Yàlla, sant ko, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan Yàlla mu wàcc ngërmandeem ci sunu cheikh, sunu maam, sunu wasila Cheikh Abina Ahmad al Kunti nga xam ne mooy abul awliya. Ñuy siyaara Cheikh Mouhamad Mahfouz mi nga xamante ni mooy xalifaam, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool tam ànd ak wér, Yàlla dëgëral ko ba naal yi mu naal ak sumb yi mu sumb pour liggéeyal ko maamam, Yàlla may ko mu yeggale ko ak sagoom ci barke Cheikh Abina Ahmad Kunti. Ma wax ni bés bi tey bésu mbégte la, bésu kontaante la, waaye bésu baatin la itam, ndax li ci daje ci ay mbir xam di mënee su ko jàngat lépp ba mu jeex. Waaye damay wax rek ni li ci feeñ ci bésu Seex Bunaama bi dafa bari. Yàlla dafa def weeru safar teru, ñu commencé ci benn fanu safar di ko jàngal ay kaamil, bés bu ne mu jàng, ñu jàng kaamil ci loo xam ne nag kenn calculé wu ba ci fukkeelu fan bi ak ñaar, kaamil yooyu mat muy 12 kaamil. Ku ne xam na ni xabaa'il Kunta dafa tënku ci 12, muy loo xam ni tey dafa symboliser Kunta yépp, comme ni nga xamante ni noonu la Cheikh Bounama symboliser Kunta yépp fii ci Sénégal.
Macha Allah.
Kon tey loolu la première jàngat bi, loolu la tombé. Beneen jàngat bi itam mooy ba ñu defee loolu yemuñu ci, ndax ba ñu jàngee 12 ci 12 kaamil ci fukki fan ak ñaar yi, fukki faneelu ñetteel bi dafa jot nag tey ñu dajawaat jàngaat 12 kaamil te calculé wuñu.
Macha Allah.
12 kaamil yooyu, damay wax ni li nga xam ne moo indi woon Cheikh Bounama fii te taxoon a jóg ay maamam mooy feeñal baatu laa ilaha illa Allah, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ni xayru ma ji'tu bihi ana wa nabiyuna min qabli kalimatu laa ilaha illa Allah.
Wallahi.
Li ma indi man Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak yonent yi ma jiitu woon, la ci gën mooy baatu laa ilaha illa Allah.
Macha Allah.
Kon Cheikh Sidi Muxtaar al Kunti yebal ko mu ñëw pour feeñal fii baatu laa ilaha illa Allah, ndax boobu daf fi tumuraanke woon lool. Ma wax ni baatu laa ilaha illa Allah boo ko calculé 12 xaraf la. Kon dafay taxaw ci 12 kaamil yi nga xam ne moom lañ jàng ci fukki bés yi ak ñaar. Waaye tey ci bés bi itam ñu jàngaat 12 kaamil. Muhammadu rasulullah, soo ko calculé xaraf ya daf lay jox 12 xaraf. Kon 12 kaamil yi day taxawee ci laa ilaha illa Allah, Fukki kaamil yi ak ñaar day taxawee ci Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alayhi.
Ma wax man nag ni loolu soo ko boolee ñaari 12 ak 12 day doon 24. 24 soo ko adadee daf lay jox kadd.
Kadd.
Bii firi coono. Ma wax nag ni 20 kaamil ak ñeent yi ñu jàng tey ci Ndànk faral na Ndànk ak askanu Ndànk coono.
Allahu akbar.
Ci barke maam Cheikh Bounama. Loolu jàngat la boo xamante ni def nañ ko ci. Waaye Cheikh Mouhamad Baba mi nga xamante ni moom la Yàlla dogal mu toogee fële ci Mbuso, moom itam mu dugal ci beneen baatin boo xam ne bu yéeme la.
Mooy ban?
Mu yónnee ñu limu juróom-ñeenti kaamil. Ku ne xam na ni afraadul aadaad ci juróom-ñeent la yem. C'est ça. Loo dolli rek ñaari xaraf ngay indi.
Dëgg la, dëgg.
Mais li ñuy wax unité ci neuf la yem. Ma wax ni neuf tamit, Yàlla bi mu sàkkee doomu aadama, li mu ko sàkkaale muy ay bën-bën ci yaramam yoo xam ne daf ciy génne di ci dugal, juróom-ñeent la.
Allahu akbar.
Ma wax ni neuf itam dafay jàpp ismullahi al azam bi ñuy wax xayyu.
Xayyu.
Xayyu 18 la. Soo ko defee li ñuy wax tay, da ngay jël un bi teg ko ci vide bi, mu jox la neuf. Kon neuf yooyu mooy jàpp ismullahi al azam bi ñuy wax xayyu. Waaye bi mu ko indee, ñu boole ko ci 24 ya ñu amoon, dafa am lim bu mu jur muy 33 di jàll.
Jàll. Allahu.
Màgg na di ismullahi ba tey. Waaye ma wax ni jàll itam boo ko wolofalee jël lay firi, jël.
Jël.
Waaw, jiim laam muy jël. Mooy Ndànk tey jël na lim moom gàddaajoo ko. Kon lu ci des Ndànk day dem. Kon yéen ñi nga xam ne nag yéenay kuréelu Ndànk day dem, xam leen ni tey Ndànk jël na la mu moom ba gàddaayoo ko. Kon la ca des mooy amatul taxaw, day dem. Moo tax Ndànk day dem, kenn du ko téye. Loolu ci jàngati bés bi la.
Macha Allah.
Nga xamante ne nii wax dëgg Yàlla, daray Borom bi tabaraka wa taala du hasard. Te noonu la ko dogalee, te lenn kenn calculé wul ci, ndax kenn yëgoowul ak sa morom. Kenn joxewul lim ni lii lañ war a def. Kon loolu yëpp rek dafay wone taxawaayu Cheikh Bounama ak baatinam ak nam bi, namm-namm gi mu namm ci dëkkam bii tey ci li jëm ci kanam. Beneen bi ci des, may wax ni sunu maam Cheikh Bounama moom ku ne xam na lan moo doonoon taxawaayam ak lan moo ko taxoon a jóg. Bésu tey bii waxoon naa ci njëlbéen ji dafa doon bésu mbégte.
Dëgg la.
Xam nga lu ko def bésu mbégte? Mooy nitu Yàlla yi dañuy faral di ñaan ni Yàlla na nga def bés bi gën ci man muy bés ba may dajeek yow.
Wallaahi, wallaahi.
Moom la ñuy faral di ñaan. Maam Cheikh Bounama nag daf ko yaxal, dafa wax ni: "Falaa raxbatan lii fii siwaaka uriduha, walakin ilaahi fii liqaa'ika buqyati." Maanaam Cheikh Bounama dafa waxoon ni moom amatul benn xemmemteef boo xamante ni ñu koy xemmem ci àdduna. Dajeeg boroomam rek mu gërëm ko moo doon xemmemteefam. Te ci bis bii la ko amee. Kon bis bii mooy bis bi gën a màgg, bis bi gën a ànd ak mbégte ci ñun. Ndax daje boobu mu doon dajeeg boroom, dafa wax ni ko: "Iza kaana fi dunya fa jud bihi." Su fekkente ne daje boobu dafa mën a am ci nit kuy dund, kon léegi defal ma ko. "Wa in kaana fil uxraa fa tayyib maniyati." Su fekkente ne nag génn àdduna rek mooy tax nit ki mën koo am ak boroomam, kon jële ma fi ma génn àdduna daje ak Kon bis bii nga xamante ne ci la wuy jee boroomam, daf di bis boo xamante ne nii bés la boo xam ne bés bu màgg la, bés bu barkeel la, waaye bés bu làmb ay jariñ la.
Allah.
Bés la boo xamante ne nii su jotee, malaaka yi asamaan dañuy wàcc ak seeni laaf ba tiim ñi nga xam ne dañuy teew fii ci Ndànk ngir màggal bésu Cheikh Bounama Kounta, di leen raay ak seeni laaf, di wàcce yërmande, ñu fanaanoo ko, fanaanoo ko ba bët set. Kon loolu mooy bésu Cheikh Bounama Kounta. Ndax Cheikh Bounama Kounta kat, góoru Yàlla la koo xamante ne nii dafa liggéeyal boroomam ba boroomam gërëm ko.
Dëgg la.
Te dama lay wax ni la, ridwaanullahi akbar. Ngërëmal Yàlla moo gën a màgg lu nit di wut ci àdduna wala lu muy làq. Te Cheikh Bounama ngërëmal Yàlla loolu wut ba Yàlla def mu làqu. Kon nag képp koo xam ne làq na ngërëmal Yàlla, damay wax ni képp koo xam ne bëgg nga sa àdduna jag ak sa laaxira jag, da ngay làqu ci ginnaawam te teg loxo ci ay mbiram. Ndax yëfi Cheikh Bounama wax naa ni bërigo la ci mbartal. Boo ci tegee sa loxo mu dem, boo ci tegul sa loxo mu dem. Kon boo bëggee bokk ci yiw bi nga xam ne moom la Cheikh Bounama làmb, da ngay jël sa loxo teg ko ci mbiru Cheikh Bounama Kounta. Yàlla defar ci sa àdduna, defar ci sa alaaxira. Ñu ngi ñaan Yàlla mu nangul ñu sunu liggéey bii, sunu jëf ji mu nangul ñu ko. Te gëm nañu, am nañu yaqin, comme ni ko Cheikh Sidi Mokhtar Kounta waxe fële ca Rawdu ba, bi nga xamante ni mooy porte-parole di jëwriñu sëriñ bi. Wax na ni nit ki, jaam bi buy ñaan boroomam, da koy ñaan te fekk mu am yaqin ci ni li muy ñaan dafa day nangu. Waaye liggéey bi itam ni ñu ko liggéeyee, ak tey ku gis dëkk bi ni mu demee, ak dal gi fi wàcc, ak péex mi fi upp, ak affaire bi ni mu demee, nga xam ne Cheikh Bounama Kounta nangu na jëfam ji nga xamante ne ni tey jëfal nañ ko ko.
Waaw, loolu nag kon ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla boole ñu yiw woowu, wàcce ko ci dëkk bi. Lépp loo xamante ni dëkk bi soxla na ko rek ci barke Cheikh Bounama, ñu ngi ñaan Yàlla yombalal ñu ko ba ñu jot ko te du am benn coono. Te gëm naa ni noonu lay amee ci barke Cheikh Bounama, ndax kat borom yëf yi jël na yëf yi ak boppam, comme ni ma ko waxee woon léegi. Te nag bu ko jëlee ak boppam, dinañ xam ni borom yëf yi jël na yëf yi ak boppam. Te incha Allahu rabbi, tuuti ca kanam dinañ xam ni borom yëf yi jël na yëf yi ak boppam. Kon lu ñu am rek lu dul jàpp ci ngir barkeeloo ko, waaye borom yëf yi moo yor yëfi boppam di ko
Wallaay, sëñ bi, dogguñu la, waaye dafa am lu am solo lu ñu gis. Mooy bi ñu nekkee ci ak xalifa bi nekk ca rawdu Cheikh Abina Amatal Kunti di ziyaara, maanaam bi ñu ñaanee ba egg ba ci moom, dafa am ay baytu yu am solo yoo xamante ni ñëw nga taxaw ko wax ko, mu nekk lu am solo loo xamante ni maanaam bëgg nañu si ñëwaat après ñu maanaam loola nga leeral ko ba askan wi mën cee jariñu, incha Allah.
Waaw, loolu mun naa wax ni yëg-yëg la.
Incha Allah. Waaw, kon ñu teg foofu suñu loxo, incha Allah, ci deuxième partie bi ñu ñëw ak ki nga xamante ni moom mooy Serigne Babacar Kunta, mu continuer ñun ci baytu yu am solo yooyu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kama
Habbati saba.
Waaw, wa maa daama fil afaaqi zikrukum yow wa inni la mustaaqun li zikrikum bihi kama staaka shabbun ba'da man qata wasl. Ni ko nag yow Cheikh Bounama, yaa xeet bi nga bokk di xeetu Kunta, fa man minkum hayyun, képp kuy dund ci yéen, fa seyxu zamanihi, mooy sëriñu jamono. Waaye wa man minkum hayyun maytun, ku ci génn àdduna yéen ba ñu def la ci suuf, fa ñu la def ci suuf, fa laysa lahu mislu, amoo fa kem. Wax na ko ni ko tara turuqal xaafiina bayna diyaarikum, yéenay xeet bi nga xamante nii da ngay gis nit ñi di tànku tànku neen. Xaaf mooy kuy dox te solo dàll. Bayna diyaarikum, ñuy baagante ci seen diggante kër yi. Ni nga xam ne kama qad atat lil manhalil baari di sublu, ni nga xamante ne nii soo demee ba ci digg gott nga am fa mbalka moo xamante ne nii mbalkam ndox la mu sedd guyi ni ñall yiy jógee ci côté bu nekk, rab yi di fa jaar di naan si. Nee na yoon yi nga xamante nii moom la nit ñi dox ci seen diggante kër yi noonu lay mel.
Allahu akbar.
Kama qad atat lil manhalil baari di sublu. Mu ne ko nag fa haa nahnu surnaakum, yëgal ni yow cheikh bi tey siyaare nañu la. Waaye lu ñu jublu ci siyaare bi, li kay yuqda xaaju naa, ngir suñuy aajo faju. Te nag suñuy aajo faju, ñun bu ñu ñëwee ci Kunta, xam nañ ni fa qad yastawi fiihi al akaabiru wa tifl, ñu mag ña ak ñu ndaw ña ñoo ci yem ci faj suñu aajo. Loolu la siyaara woon cheikh bi, muy baytu yoo xam ne baytu yu am solo la. Barkeel bu mu barkeel nag tax cheikh bi nangul ko siyaara bi, ba nangul ko ni ko képp koo xamante ni jaaraat na ci baytu yooyu ngir siyaara ma, ma nangul ko siyaara. Yëg-yëg boobu nag moom laa amoon ci jamono bi nga xam ne moom la ñuy siyaara. Moo taxoon ma jóg di jéggulu kilifa yi pour jàngoon baytu yooyu, barkeeloo ko, pour Yàlla boole suñu siyaara ci siyaara yooyu. Loolu al Oustaz Hamdi.
Macha Allah, sëriñ bi, loolu ëppoon naa bañ a wax, ndax defe naa ni loola tàbbi ci sa xol ba nga wax ko mooy firndeel ni ñaan gi nga giñ doon def ci maam Cheikh Abina Amatal Kunti ak ziyaar yi nangu na. Kon defe naa ni ñoo ngi lay ñaanal yow tamit Yàlla subhanahu wa taala gën la fi yàggal, gën la wéral, gën a yokk sa cofeel ci maam Cheikh Abina ak njabootam, ndax gis nañ ko, waaye dañ lay gën a ñaanal Yàlla gën a yokk loolu, macha Allah, ak ñi ngay àndal ci liggéey bi yëpp ak képp ku mel ni yow ci dëkk bi rek, Yàlla na leen Yàlla teg loxo. Te incha Allah am nañ ci yaakaar, ndax maam Cheikh Bounama moom ni ñu koy waxee rek, tànki kanam la am. Nit noo ci sóoboo rek noonu ngay mel. Kon Yàlla na ko Yàlla mottali, incha Allahu. Ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñu doon suivre fii ci Ndangana TV, ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Amoon di gërëm ñi nga xamante ni ñoom ñoo doon taxawee liggéey bi, di ay xale yu ndaw yoo xamante ni jàmbaar lañu. Suba ba léegi ñoo ngi ci liggéey bi te kenn du leen gis. Ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla subhanahu wa taala, ak ñi nga xamante ni ay réalisateur lañ, ñépp ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen jàmm, ubbil leen ba lii nekk télé bu rëy di Ndangana TV, ndax bis bu Ndangana TV jëmee kanam rek, Ndanga dina gën a feeñ, incha Allah. Kon sëriñ bi, ñoo ngi sàkku ñaan ci kilifa yi, nga def ñaan Ñu tëj bis bi nga xamante ni moom mooy bis bi ñu amale woon bisu Maam Cheikh Bounama bu am solo bi. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullah, defal ñaan kon ñu yëkkati jataay bi, bismillah. Amiin, amiin.
اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وبصيرنا وسراجنا وقرة أعيننا ووسيلتنا إلى ربنا أبي القاسم الأمين محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي الحبيب العالم القلب العسيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مباركا.
آمين. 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 Amiin ya rabbal.
لله رب العالمين.
Tey ba mu leeree ku nekk sañ na ni man laa te bokkut ak ñi ci leer. Awulal Sëriñ Bamba taxaw di seere lu mel nii. Ma woon ni am nanu ab doom